Tey na déggu leen ah Fama Gueye. Tey artiste bu ragal bi mooy anniversaire de. Artiste bi nga xam ne tubarkàlla xeexoo xulowoo boo ko ci benn giite ngaas tubarkàlla. Waaw kay, waaw kay, moom rakk ja la ñuy wax, rakk jaa baax mais mag jaa bon. Artiste bi nga xam ne tubarkàlla danga may diggal rek. Demba mooy anniversaire, Demba Guissé tapet bi mooy anniversaire. Waaw kay, xeexul xulowul, bokkul ci benn giite ngaas. Te Demba artiste day am ci koy caay caay. Demba sama rakk ji, dama lay dalal tey la sa anniversaire bi, dama la bëgg a dénk, il faut nga am caay caay. Aar bi danga ciy am caay caay. Demba, amal caay caay, baal sa woy yi ngay woy nii rek di dem. Artiste léeg-léeg nga tooñ ñi di woy woyam ba pare nga yolleeku naan ko woyaat ko. Artiste day am caay caay. Demba, jógal sa bopp, jógal sa bopp. Ah, tey nag lu yëngu lu ne la ko yëngal a këpp doole. Tey ku xewle tubarkalla ñu ne donay Asu Jànk, tey ku xewle ñu ne donay Fa Jànk, tey ku xewle ñu ne donay Mayacine Gueye moo xewle, Demba Guissé moo xewle, Seydi Fatima Baye Mohamed ak Baba Maal. Ki ne Jóob la ñuy woowee sa yaay Aramin fari kërama ca ngent Ndembay sa jaba mi ci Podor yuddu bi ci ndand ak jaaji mi ci ceem biraan dikkeek maye sa ñaan jaam yu ñuul yaa leen moom, yu xees yaa leen moom tubarkalla. Gisee aliment bu wax du am. Waaw, wax du am. Xale bi juddoo tubarkalla masala clinique laay waxal tey. Demba Guissé, Demba juddoo woo ci hôpital yi de, déedéet, ci clinique nga juddoo tubarkalla, lii la Yàlla dogal. Demba Guissé woykat bu mag bi, soo woyee tubarkalla ñu ni waaw, sama manager, sama xarit, sama confidente, sama ndaanaan. Ñaa leen man Sénégal awma fi artiste, man mélomane laa comme tout le monde, waaye nag sama rakk jee may daa leen nag wax amut. Yaa dàq woy woykat yi di woy nii, li coow li di bari yëpp Demba leen dàq woy. Tey nag ko ki mën woy mooy anniversaire. Demba Guissé mooy anniversaire, wax du am. Mani Demba, joyeux anniversaire, dundal ba énervé, dundal ba doyal, dundal ba découragé, dundal ba fekkee lépp, dundal ba bokk ci gitangaas bi waaw. Happy birthday to you à Demba Guissé, Seydi Fatima Baye Mohamed ak Baba Maal. Demba sama rakk ji nag mooy anniversaire tubarkal masala, borom le 1er février du ay caaxaan. Maa ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, happy birthday to you, enjoy your day. Sama rakk ji tubarkal la, sama manager, sama confident, sama xarit li ñuy wax tubarkal macha Allah. Aw ma artiste, aw ma waykat, Demba Guissé mooy sama artiste, mooy sama waykat. Su coupe amee moom laa koy jox, bu disque d'or amee moom laa koy jox tubarkalla. Waaw kay, tey sama rakk jaay anniversaire nag, Demba Guissé Ali Mabo tubarkalla. Ki ne jóobay sa yaay Armin fari kare ma ca ngent Ndembay sa njaba mi ci Podor yuddu bi ci ndand ak jaaji mi ci ceem biraan dikkeeg maye sa ñaan. Jaam yu ñuul yaa leen moom, yu xees yaa leen moom. Bu ma neexee yóbbu la cawaan fara ci gi cawaan maar gumba la borom jaam yi, ndax yaay donay Asu Jànk, yaay donay Mayacine Gueye, yaay donay fa jànk tubarkalla masàllaa. Demba Guissé, joyeux anniversaire, happy birthday to you, dundal ba énervé, dundal ba fekke lépp ci barke Seydina Mohamed. Happy birthday to you à Demba Guissé, sama rakk ji, maa ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, happy birthday to you, enjoy your day. Demba, loo dund doyul. Sama rakk ji nga xam ne tubarkalla dimbali na ma ci lépp, sama lépp tubarkalla masala, Demba koy lijjanti. Mënaluma sama bopp dara ci aar bi, lépp Demba ma koy lijjanti. Maa ngi lay souhaiter nag joyeux anniversaire, happy birthday to you, enjoy your day. Demba, loo dund doyul, dundal ba sa njaboot gi fay la lépp loo sonn ci barke Seydina Mohamed. Ñoo bokk ndey ak baay, waaye sama rakk ji seetaanoo ma nag. Waaw, maa ngi lay souhaiter nga dund bu baax a baax. Demba dimbali na ma mentalement, physiquement, naturellement, lépp Demba ma koy dimbali tubarkalla. Bëggul ma dugg ci dara, lu xew sax mu ne ma ah moytul lii de, loolu ko bokkalu ndey ak baay ko mun ci yow dara mënalul la ko tubarkalla. Maa ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, happy birthday to you, rakk sama, dundal ba énervé, dundal ba découragé.